M'appelle Nawel Gueye, je suis le chargé de la cartographie des cellules du mouvement GSE, Génération Sénégal Émergent, du directeur général du port autonome de Dakar, M. Aboubacar Sédikh Bey, qui est en même temps le coordonnateur de ce mouvement. Alors, comme chaque année, nous nous descendons sur le terrain pour offrir des bœufs aux mosquées à l'occasion de la Tamkharit. Cette année-ci aussi, nous n'avons pas dérogé à la règle. C'est la troisième année consécutive que M. Bey, DG du port, coordonnateur du mouvement GSE, dans sa commune Dieuppeul-Derklé, distribue des bœufs. Aujourd'hui donc, il nous donne encore l'opportunité et l'occasion d'aller vers les populations pour leur offrir des bœufs. Nous allons aujourd'hui commencer par les grandes mosquées. Il y en a huit au niveau de la commune. Donc tout de suite, nous allons vers la grande mosquée de Castor, ensuite Derklé, les deux grandes mosquées à Liberté 5B, ensuite Liberté 2, Liberté 3 à côté des sapeurs-pompiers. Ensuite, nous irons à la mosquée de la prestation à Dieuppeul. Et nous allons terminer par les deux mosquées qui se trouvent à Castor Nord, notamment la grande mosquée Gaïenne et la mosquée des Cités des Eaux. Donc vous voyez que nous n'avons laissé aucune mosquée, aucune grande mosquée au niveau de la commune. Dès que nous terminons avec les grandes mosquées, nous irons voir avec les mosquées dites Djaka, notamment à Derklé, notamment à Castor encore, Djaka et Toucouleur et autres, Bastos et autres aux alentours. Voilà, donc pour l'instant, nous avons 22 bœufs que nous allons distribuer au niveau de la commune. 22 bœufs, ça couvre largement toutes les mosquées de la commune. Mais en dehors des 22 bœufs, il se pourrait qu'il y ait d'autres coins, en tout cas des secteurs, des cités où il n'y a pas de mosquée et que le DG vraiment compte y amener des bœufs. Nous attendons les bœufs au fur et à mesure. Nous distribuons aujourd'hui et demain. Vraiment, nous voulons remercier M. Bey encore une fois de plus d'avoir donné ces bœufs aux populations de Dieuppeul-Derklé.
Tànk yi tànki jàmm la. Ki ñu yónni di suñu kilifa, di Ababacar Sadikh Bey, di directeur port, nekk aussi le coordonnateur du mouvement GSE, Génération Sénégal émergent, yónni ñu ci suñu kilifa, nañu bu ngeen demee na ngeen leen wax ne leen mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen massawu aussi ci jàngoro ji nga xam ne moo xew. Ànd na ci ak ñun te xam ngeen ne ànd na ci ak ñun. Ah, xanaa di baaxantal rek, ndax nee na lii comme dafa mel ni mooy suñu 1er janvier bu jotee, na ngeen ma demal Liberté 5. Insister nag, insister, insister, waaw, ne dem leen. Insister waat encore une fois ne nañ ko wool Thiam. Lamine Thiam, waaw, parce que à trois reprises léegi bi ñuy ñëw ci yoon wi, sa doom sax laa jot wax ak moom. Waaw, di kontaan lool, ndax ñun bu ñu yónnee ci yow dañu kontaan lool. Waaw, ndax saa yu ñu ñëwee ci yow daal, lu sedd suñu xol rek lañ fay jëlee. Moom mi ñu yónni aussi, yéene bi mu am ci yéen dañu koo xam ba nga xam ne bu ñu yónnee dañuy daw ay daal sax duñ ko tala sol. Kon Thiam, seen naga ngoog, wax dëgg Yàlla, di ko baaxantal, ñu ngi koy xeeb lool, ñu ngi koy xeeb lool. Yónni ñu ci yéen rek pour ñu indi. Xanaa boo amee.
Gis nga, nit lu mu defal jumaa wala jàkk, boppam lay liggéeyal. Lii mu def nag bettu mu man, dañuy def lu di ko ñaan, moo xam lu mu bëgg si xolam, Yàlla na ko Yàlla defal, muy muuram ak ba wërsëgam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, parce que depuis un certain temps gis nañ ni mu gestes yi muy def pour nit ñi, pour population bi. Yàlla na ko Yàlla fay daal. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay, te Yàlla dina ko fay de, parce que ku defaral jàkk, sa bopp nga defaral, Yàlla nga defaral. Yàlla nag nelawul, mi ngi gis, te yaakaar bi ñu am si moom béy, yaakaar bi ñu am si moom, Yàlla na Yàlla bu ñu nax taay. Waaw, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, fanqal ko musiba balaa làq ko fi yàqee.
Jëloon na initiative boo xam ni il y a peut-être un an ou 2 ans, chaque fois mi ngi koy def, mooy mosquée yi muy dem di leen nettoyer. Waaw, loolu moom dañ ko ci sant, di ko ci gërëm. Lii moom du guléet franchement, parce que man ci Sicap bi laa dëkk, xam naa kii mën ak kii mënul, ak kii def ak ku dul def, ak kii def ak di tricher, ak kii def ko koo xam ni Yàlla tax. Donc Alhamdulilah, yàlla ko Yàlla fay.
Gannaaw bu ñu leen nuyoo, gërëm leen, ñu ngi koy yëgal ni yónni na ñu mat a yónni, muy yéen ñi ñëw. Mu xam ne rek lii def na ko, defaat ko, defaat ko.
Du guléet.
Du guléet. Kon moom boole na boppam ci Liberté 5, ndax soxnaam defe naa fi la nekk.
Fii la dëkk.
Waaw, kon ñu ngi koy gërëm. Imaam nag nekk fi, dafa génn, waaye ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal, te liñ ko jox ba tax mu mën a def lii, Yàlla nañ ko jox, Yàlla nañ ko Lu ëpp loolu, lu ko gënal, bi hurmati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
jox lu ëpp loolu.
Bu ngeen demee day ngeen ne ko ñañ fa fekk di imam ak membre jàkka ja, naayib ya, bilal yëpp, gërëm nañu leen ndax gis nañu li ngeen indi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne mooy mënal jaam, yàgg di leen mënal. Waaw, li ngeen mën ren ji, Yàlla ngeen ko mën lu ko ëppaloo déwén déwén. Fa tabarakallah, dafay jamono boo xamante ne nag def ci lu baax dafa am solo bi dañ ci war a profité, ndax di ay weer yoo xamante ne di ñetti weer wala ba ñeenti weer yu am barke lool ci islam. Booy xool di weeru Zul Quda, mooy diggi Tabaski, Tam Xarit. Def na ko nag fa mu ko war a defee nag, ndax jot na ci jamono bi la te ci weer bi la encore. Muharram nag dafay weeru Yàlla ba loo xamante ne loo ci defal Yàlla rek, subhanahu wa taala, da nga koy gis. Kon bu soobee Yàlla nay wax amin kene ñun ñu ngi koy ñaanal fii ci jàkk ji, ci néegu Yàlla bi, di wasila bi nga xamante ne mooy suñu jokkuwaay ci wàllu Yàlla, nu ngi koy bokk ñaanal. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Yéen itam Yàlla na Yàlla yàggal dëggal seen taxawaay. Yow mi ni nga ko waxee, def naa ñoo ngi fi yàggut ci man. Man xaw ma sax ne ci nga bokk ci membre bi. Ah, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi lool, macha Allah. Ànd bi leen Yàlla boole, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Su ko defee kon ne ko waa jàkka ji kontaan nañu lool ci moom. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Loolu daal mooy yi nga xamante ne xëy na mënuñu ko ci ñàkk wax. Xanaa ñu defal ko ñaan rek.
Bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, e ndokkeel leen yéen ñëpp, moom jiital ko ci ndokkeel gi ci atu jullit yi Yàlla may ñu ñu traversé ko ba dugg ci. Te ñu gis ni at mi ñu génne, wax dëgg Yàlla, kilifa yi mag jóge nañ fi. Ñu profité ci ñaanal leen, jaale mbokk yooyu yëpp. Waaye moom ñu ngi koy massawu, di leen massawu yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàppale yëpp, ndax xam nañu yaakaar yi ñu def ci moom ak coono yi. Lii itam du ñu wax ni guleet, moom depuis Yàlla indi ko fi ba léegi, ah, mi ngi def lu nekk ñu, surtout ñun ci jàkk ji. Xam nañu jamono bu nekk fàttewuñu, ndax ñun sax du ñu dem ci moom di ko fàttali dara, waaye moom dañu jékki-jékki rek ndawam ñëw indi ci tàngu Covid bi nii, ñëw na fi ci jàkka ji, def fi ay teraanga yu rëy. Waaye lii itam ñëw na. Waaw, bu ko defee nag discours yi au lieu muy bari, dañ koy soppi ñaan rek, parce que xam nañu yéeneem bu baax a baax. Yéen ñi muy àndal itam xam nañ seen yéene bu baax. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla seen yéene yu rëy yooyu, yal na ko Yàlla mottali. Waaye moom it yal na Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko ndimbal, moo xam la mu yéene ci xolam, ay mébétam, yal na ko Yàlla mottali. Waaye xam nañ ni bu ko Yàlla mottalee yëpp dina sotti. Waaw, su ko defee ñu def ñaan kon. Fatiha, ayatul kursi yu, salaatu ala nabi bu waay man. Auzu billahi min ashaytani rajim.
Xayra wa ana xayral jazaa'i. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baat yi ku ko wax jullit waxatoo ko lu ko gën a rëy. Babacar Sadikh dañ koy ñaanal Yàlla ak mouvement bi mu àndal ak kilifa yi mu ko seqal, nga xam ne ma ngeen mat li ngeen doon, ndax lépp lu mu leen mës a yónni rek matal ngeen ko ba def ca loo xam ne tax santu leen ko. Loolu dañ leen koy sante, di ko yóbbante ci yéen ay ngërëm, di wan ni nag yi nga xam ne tabaarakallaahu du tey la ko jëkk a def. Lii ngeen def ci gox bi du tey ngeen ko jëkk a def. Xaru tabaski yi barki démb la woon, soble yi ak saako soble yi mosu cee jóg. Tabaarakallaahu mu nekk fi mu ñàkk fee nekk mu voyage yi yéen koy taxawee. Kon ñun waa jumaa ji ak ci turu imaam yëpp ak ci turu maanaam mbooloo mi yëpp Ñi ngi ñaan Yàlla Allah subhanahu wa taala, lu mu mën déwén Yàlla na mën ren lu ko ëpp. Lu mu mën ren lu ko ëpp, déwén Yàlla na mën lu ko ëpp. Lii nga xam ne moom lay yóotu ci gox bi, di ko yóotu ci réew mi, di ko jàppale Macky Sall, Yàlla na suñu borom teg ko ci loxoom te ñu ànd ak sago fekke ko. Kontaan nañ ci moom, bég nañ ci moom, te ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci kaw ci kanam incha Allah, ndax kamaatu diin tu daanu, kenn defagul lu baax te amoo lu baax, lu baax rek lay am incha Allah. Ñu ngi lay sant ci turu délégué mu baax bii nga xam ne mooy am, mooy yor amical bi di Mayoro, di kenn ci moom, nga xam ne doomu ndeyam la, xaritam la, léppam la. Lépp lu muy jaarale ci Mayoro mu ngi egsi ci ñun. Yéen nan ma wax ñoo dañ leen bàyyee suñu borom rek ak béy suñu borom barkeel leen incha Allah. Yàlla na Yàlla dolli barke, dolli sutura, yàgg ko taxawee, Yàlla guddal fanam. Macky Sall Yàlla may ko ci WhatsApp bi, maanaam li nga xam ne mooy mbas gi, suñu borom may ko ci ndam ba fi réew mi war a àgg yëpp ñu àgg fi incha Allah. Salaam
Aleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi tëdd bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ndokkeel at bu bees bu ñu nekk, nga xam ne muharram bu ñu nekk nii mooy marqué premier weer ci atu musulman bi. Fa tabarakallahu, bis bu tedd nekk si muy bisu tamxarit. Sallallahu alayhi wa sallam wax si xéewal yu bëri bëri, bokk na si guddi tamxarit bi mu santaane si ñu yaata suñuy njaboot. Ci contexte boobu nag moom la suñu mag yi amoon aada bu ñuy def bu jotee ñu xool duñ ay bernde yoo xamante ne kër bu nekk dana ko def. Fa tabarakallahu nag, lislaam la, diina social la, diina jàppalante la. Kon nag bu fekkente ne directeur DG Port Aboubacar Sadikh Bèye dafa ñëw pour jàppale commune bi, waaye jàppale ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci wàllu mosquée Liberté 5, ci lan jàppale leen ci ay xéewal, ay bernde, ba bis boobu kenn ku ne mën a yaatu sa njaboot. Loolu dañ ko koy sante bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàgg a def. Lépp loo xamante ne ay mbébétam la ci commune bi, Yàlla na ko Yàlla sottil bi jaay sidi wujud. Loolu nag ñu ngi koy wax ci turu imam Almaame Dramé, nga xam ne moo fi imam ratib bi, ci kàddam nañuy waxee. Mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen taxawaay ci commune bi. Lépp loo xamante ne yéen a ngi koy séntu, suñu borom Yàlla na ko fa Yàlla yeggal leen bi jaay sidi wujud. Ren tam ñu ngi ci contexte ci année boo xam ne xaw na métti ci wàllu mbas mi. Ñu ngi siy ñaan suñu borom yëkkati ko, moom mi nga xam ne dara tëwu ko. Ñun la jaaxal waaye moom jaaxalu ko. Ñu ngi koy ñaan nag comme moom suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu musal, aar ñu ci lépp loo xam ne duñ koy ragal.